Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, salawatullahi wasalaamu ala rasuli wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp, te jiital ci nuyoo bi siyaar bi Cheikh Mamadou Muntaxa, te ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te wér ko wér ba mu àggale mboolem li mu naan te ñu ànd ko moom. Di leen di ñëw tey jii di leen indil li nga xam ne Touba Ca Kanam ci commission des finances, sous commission gestion de fonds, li nga xam ne moom lañ jot a dugg ci compte Touba Ca Kanam ci weer wi di mois d'avril, ak li nga xam ne moo jot a génn ci Touba Ca Kanam ci commission finance gestion de fonds. Ñu njëkkee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ci weeru avril bi, Touba Ca Kanam am na ci ay comptam di jóge Touba 53 746 350, 53 746 350, Mbacké 789 600, Wave 78 544 33 33, 9 537 000, Wave plateforme ba tey 78 544 33 33, 22 625 25 25 868, 22 625 868, Orange Money plateforme 3 650 622, Dakar 5 417 000, Rufisque Guy Mouride 15 000, Bambey 225 000, Diourbel 1 100 000, Thiès 650 000, Daïra Babul Ayadi 107 000, Croisement Diaroumbe 72 000, Soual 432 000, Kolda 291 000, Kaolack 1 557 000, Kébémer 1 270 000, Kédougou 686 000, Saint-Louis Ndar 574 000, Louga 2 010 430, Casamance 586 800, Mbour 1 791 000, département Dagana 361 000, Modéri 100 000, Bakkan Laman 50 000, Diawara 300 000, Tawa Ndiaye 45 000, Santhiaba Bambi 55 000, Fouta Bokiladji 95 000, Mbar 60 000, Darou Mouhty 50 000, Gassane 50 000, Lambaye 100 000, Diaobé 500 000, Ngaye 305 000, Darou Salam Diouf 200 000. Versement anonyme mooy ñi nga xam ne léeg-léeg ñu barkeelu ci compte Touba Ca Kanam yi te seenu tur duñ ko fa bàyyi, mi ngi toll ci mois de avril bi 1 657 167, 1 657 167. Kon li nga xam ne moo bàyyi ko ci biir réew mi di Sénégal ci dugg ci compte Touba Ca Kanam ci mois de avril, ñu koy wax solde national, mi ngi toll ci 111 061 837, 111 061 837. Am na lu ñu jotoon a génne ci mu jëmoon ci wàllu communication, ñu koy wax retour espèce, lu tolloog 450 000 yoo xam ne dellusiwaat na ci compte Touba Ca Kanam. Machine lourde yi mooy machine yi ngeen gis, lu mel ne ay Poclain, pelle chargeur ak yu mel noonu, te muy liggéey chantier yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi. Léeg-léeg am ñu ko soxla woo, am ay xéewal yuñ ci barkeeloo. Liñ ci am ci weeru mois d'avril mu ngi toll ci 1 805 000, 1 805 000. Jaayante bàyyi ko ci bërëbu fajukaayu aajo bi nga xam ne moo nekk gaar bu ndaw, muy toilette publique bu gaar bu ndaw, dugal nañ ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois d'avril 1 million. Am na tamit beneen gasoil boo xam ne toll na ci 50 000 francs, loo xam ne sëñ Abibulahi Mbàkke mu Cheikh Mamadou Fadal moo ko jaayante woon, dugal ko ci compte Touba Ca Kanam. Am na yeneen jaayante yoo xam ne itam seeni borom xamuñu seeni tur ndax bàyyiwuñ ko fi, lu toll ci 555 556 300, 556 300. Kon buñ boolee jaayante yi nga xam ni moo fi dugg bàyyi ko ci biir réew mi, wala sax mën naa am bàyyi ko ci bitim réew, waaye xamuñu daal ñi nga xam ne ñoo ko ci dugal ndax bàyyiwuñ fi seeni tur. Buñ boolee jaayante yépp, mu ngi toll ci 1 606 300, 1 606 300. Kon ñu génn réew mi jubali bitim réew, ñu di ko wax diaspora bi. Ñu njëkk ci zone Amérique: Brésil 770 000, Uruguay 100 000, Canada 1 053 000, Argentine 800 000, États-Unis 4 301 200. Buñ boolee li nga xam ne ni moo bàyyi ko zone Amérique dugg ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois de avril, lépp lépp mu ngi toll ci 7 024 200, 7 024 200. Buñ jógee ci zone Amérique, ñu dem ci zone Europe, ñu koy wax Tugal. Ñu njëkkee ci Italie. Italie dugal na ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois d'avril 3 725 835. France 130 385. Espagne 1 272 155. Buñ boolee li nga xam ne moo bàyyi ko ci zone Europe dugg ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois d'avril, lépp lépp mi ngi toll ci 5 128 375, 5 128 375. Buñ bàyyi ko Europe, ñu ngi ñëw ci zone Afrique, muy ci suñu dëkkandoo yi, Afrique de l'Ouest ak yu ni mel. Ñu njëkk ci Gambie. Gambie dugal na ci compte Touba Ca Kanam ci mois d'avril bi 2 955 000, 2 955 000. Côte d'Ivoire dugal na ci compte Touba Ca Kanam ci mois d'avril bi 563 000. Gabon 141 500. Afrique du Sud 1 million. Guinée-Bissau 1 514 700. Bu ñu boolee li nga xam ne ni moo bàyyikoo ci Afrique dugg ci compte Touba Ca Kanam ci weeru mois d'avril, lépp lépp mu ngi toll ci 6 174 200, 6 174 200. Kon bu ñu boolee li nga xam ne nii moom la Touba Ca Kanam am ci ay comptam ci weeru mois d'avril, bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew, ñu mën cee tudd Afrique, Europe, Amérique, lépp lépp mi ngi toll ci 133 249 912, 133 249 912.
Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Comme ni ngeen ko xamee, Touba Ca Kanam laaj luñ am def ko fu ñu xam. Li ma doon lim léegi mooy laaj gin laaj nit ñi liñ am, te mooy encaissement yi. Def ko fu ñu xam gi nag moom lañuy jublu, muy décaissement yi. Ñu njëkkee ci chantier université bi. Bu ngeen fàttalikoo bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi taxawal liggéey bu am solo bii di complexe Cheikh Ahmadoul Khadim, Touba Ca Kanam yëkkati woon na 100 million joxe woon ko addiya, waaye jëlaatoon fa beneen bâtiment boo xam ne ni mi ngi toll ci 800 millions. Bâtiment boobu nag ña nga ca, ñu ngi ci mujj gi, ñu toll ci ay wàllu peinture, ay carrelage ak lu mel ne ay wàllu aluminium ak yu ni mel. Xam naa ne noonu ngeen koy séenee. Ci weeru mois d'avril bi def nañ ci 16 302 000, 16 302 000. Poste de santé bu Ndaam, ci poste de santé bu ñu fay defar ci mois d'avril bi, moom tamit ci lu jëm ci wàllu étanchéité ak ay pavage ak yu ni mel, def nañ ci 3 073 842, 3 073 842. Poste de santé Touba Ndiarème, moom tamit mi ngi ci liggéey yu mujj yi ci wàllu ay étanchéité ak wàllu carrelage ak yu ni mel, def nañ ci weeru mois d'avril bi 2 929 675, 75, 2 929 675. Kër Kàbbu, jox nañ fa Touba Ca Kanam benn terrain boo xam ne ñu ngi ko doon collecté ci jamono ji ñu toll ci doon fa def baraque de chantier, mooy baraque boobu nga xam ne danañ ci def jumtukaay yi nga xam ne moom lañu war a liggéeyee barab booba. Ci weeru mois d'avril def nañ ca 100 000 francs. Touba Fall, am nañ fa beneen bërëb bu ñu fa joxoon boo xam ne itam ñu def nañ fa benn baraque de chantier. Ci weeru mois d'avril bi def nañ fa 70 000. ODY muy opération defar yoon yi, mooy jamono yële ci ginnaaw Yoon yi nga xam ne Touba ci Kanam doon na ko def, lu mel ne yoonu Cheikh Gaag, yoonu Daaru Rahman ak lu mel ne yoonu Kër Sëñ Ñaan wi, liggéey yan fa doon def am na yu ca desoon yoo xam ne Touba ci Kanam mi ngi koy àggale. Ci weeru mois d'avril bi def nañ ci 24 065 131, 24 065 131. Am na itam aw yoon wu ñuy wax yoon wi nga xam ne moo bàyyi ko ci gaar bu ndaw jëm ci hôpitalu Ndaamaatu, te Touba ci Kanam war koo def assainissé ko, te mu doon yoon woo xam ne jafe woon na lool ngir ñu jaar fa. Ci weeru mois d'avril bi lañ ci jot a def, mu ngi toll ci 28 656 600, 28 656 600. Commission communication, ci partenariat ak contrat yi nga xam ne moom la am ak télé yi ak rajo yi, ci weeru mois d'avril jot nañ cee def 8 500 000. Commission scientifique, nga xam ne seen taxawaay mooy wàllu xam ak xamle, ngi ngeen gis daara yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy defar ak formation sëriñ daara ya ak yu ni mel. Am na daara modèle bu ñuy def, daara tànneef yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir dëkk bi ci weeru mois d'avril bii. Daara tànneef yooyu def nañ ci 1 115 250. Sanc baas ba, sanc baas ba mooy Touba ci Kanam bërëb boobu mu wut ngir di fa installé machine boo xam ne dañ cee war a defar ay pawaas yu jëm ci dëkk bi ak yu ni mel. Ci weeru mois d'avril def nañ fa 479 850 lu jëm ci ay porte ak yu ni mel. Commission logistique mooy ñi nga xam ne ñoo yore wàllu matériel Touba ci Kanam bépp, ci oto yeeg seeni wàllu peinture ak paan yi nga xam ne moom moo ngi koy am ak oto ledd yeeg yu ni mel. Ci weeru mois d'avril bi liñ def ci oto yooyu yëpp ak lépp lu jëm ci logistique mu ngi toll ci 19 333 471, 19 333 471. Commission féminine mooy commission bi nga xam ne moo yor wàllu soxna yi, te gis ngeen fan yi ñuy def ay formation yu am solo ci jéem a consommer li nga xam ne moom la ñuy bayee ci biir réew mi. Ci weeru mois d'avril bi def nañ ca 112 650 ci ay préparation yoo xam ne formation yu ñu waroon def. Commission organisation mooy commission bi nga xam ne Touba ci Kanam da ko taxawal ngir muy taxawu xew-xew yi nga xam ne nii moom dañuy am. Ci weeru mois d'avril bi am na ay daayira ministère yi ci liggéey yi nga xam ne ñoo ngi ko doon liggéeyal Touba ci Kanam ci yenn ci chantier yi. Li nga xam ne moom lañ ca dépassé mu ngi toll ci 1 116 700. Adduction d'eau mooy commission bi nga xam ne Touba ci Kanam da koo dénk ngir mu mën a yaatal ndox mi ci dëkk bi, ci quartier yi nga xam ne ni yittewoo nañ ko. Yóbbu nañ ci weeru mois d'avril bi lu tolloog 11 quartier, yóbbu nañ fam ndox. Ndox mañ fa yóbbu nag, liñ ci ñàkk lépp ci xaalis mi ngi toll ci 17 319 103, 17 319 103. Relation extérieure mooy commission bi nga xam ne dañ koo dénk ngir lu jëm ci wàllu bitim réew, ci bis yi nga xam ne ñu ngi koy def ak yu ni mel. Ci weeru mois d'avril fere nañ ci 1 771 670. Budget de fonctionnement mooy yi nga xam ne nii day xew ci biir liggéey bi, ci yoo xam ne day bette te ñu génnal ko ak kees goo xam ne ni jamono ju nekk danañ ko mën a jël foofa. Def nañ ci weeru mois d'avril bii lu tolloog 2 millions. Commission sociale muy commission bi nga xam ne dañ koo dénk ngir mu taxawu nit ñi ci seen wàllu way aajowoo ñi, ci seen wàllu wér-gu-yaram ak yu ni mel. Ci korite gi taxawaay boobu nga xam ne doon nañ ko def, commission finance Touba ci Kanam jàppale woon na ko 7 millions 500. Charge fixe yi mooy ñi nga xam ne ni ñoom la Touba ci Kanam am lu muy barkeelu ci seen mbir, mooy ñi nga xam ne ñoo yor machine lourde yeeg ak yu ni mel. Def nañ ci weeru mois d'avril 12 077 500, 12 077 500. Commission administrative mooy commission bi nga xam ne moo lépp lu jëm ci wàllu administration ñoom ñoo ko yore. Ci weeru mois d'avril bi am na barab boo xam ne tijji nañ ko ci Géejawaay ngir mu gën a jege suñu bokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi ak buñ def Kaolack. Matériel yi nga xam ne moo waroon dem ci bureau yooyu nag, buñ ko boolee ak yeneen yu sew sewaan yi nga xam ne moom lañ def, mu ngi toll ci 2 617 850, 2 617 850. Commission massification mooy commission bi nga xam ne moom lañ dénk ngir mu yaatal liggéey bi ba bokk taalibe yi mën cee jot, mu mën cee tàbbi. Ci weeru mois d'avril bi dugal def nañ ci Touba liñ jot a génne toll na ci 437 500. Bureau exécutif, ginnaaw comité directeur am na meneen mbooloo mu ñuy wax bureau exécutif.
Dépense yi nga xam ne jot nañ koo def ci ay yitte yoo xam ne Touba ca Kanam moo leen ko santoon, lu mel ne ci bis boobu nga xam ne ñoo ngi ko doon def Al Azhar, doon jox ay diplôme suñu bokk yi taalibe yooyu muy ICAP, def nañ ca 520 000. Frais bancaires yi mooy li nga xam ne banques yi dañ koy dagg ci compte yi, waaye ginnaaw bu ñu ko daggoo dañ koy dellusiwaat. Liñ jot a dagg ak liñ jot a delloosi lépp mu ngi toll ci 43 941. Kon buñ boolee li nga xam ne Touba ca Kanam génne na ko ci ay comptam, delloowaat ko ci biir dëkk bi ngir li nga xam ne ni boromam ñaanoon na ko fii ci saayir, ñu bokk ci ñi nga xam ñoo ko bëgg a jëmmal. Liñ ci jot a def lépp ci weeru mois d'avril bi mu ngi toll ci 149 841 35, 149 mille 149 841 035, 149 841 035. Li nga xam ne moom lañ jot a am mi ngi toll ci 103 33 249 912, 133 249 912. Bu ngeen xoolee kon li nga xam ne moom la Touba ci Kanam def ci biir dëkk bi moo ëpp fuuf li nga xam ne am na ko ci weeru mois d'avril bi. Kon loolu day mel ne solde bi dafa négatif. Loolu nag li muy tekki mooy yéene ji ak pas-pas bi nga xam ne moom lañu am ngir def ko ci biir dëkk bi ba léegi moo ëpp li nga xam ne moom la ñuy jot. Kon ñu ngi ñaaxaat suñu mbokki taalibe yi ngir ñu gën cee mën a farlu. Kon buñ boolee li nga xam ne nii moom la Touba ci Kanam am ak lim jot a génne, kon day mel ne Touba ci Kanam génn na ci ay kontam li nga xam ne jotoon na ko am, génne na ci 16 591 123, 16 591 123 ngir mën a def liggéey yi nga xam ne moom la def ci weer wi. Kon buñ xoolee li nga xam ne moo fi nekkoon ci compte Touba ci Kanam ci weeru mois de mars 2022 bi ñu génn, mu ngi tolloon ci 586 400 769, 586 400 769. Li nga xam ne moo nekk ci compte Touba ca Kanam jamono ji ñuy waxee mi ngi toll ci 569 809 646, 569 809 646. Kon ñu ngi sant bokk yi nga xam ne ñoo ci baaxoo dugal seeni addiya, te ñaan 200 yooyu ñu mën koo saxal, ndax moo ñuy jàppale ba li ñuy yéene ci dëkk bi te weesuwul rek loolu boromam ñaanoon ci bayit woowu di Matlabul Fawzayni, ci xasida googu di Matlabul Fawzayni: waj'al ilaahi maskani tuubaabat mislas mihaa bi jaay xayri man xabat. Saayir soosu ñu ngi ko mën a defee ci 200 yi nga xam ne moom lañu joxe weer wu nekk. Ñaan suñu bokk taalibe yépp ñu saxal ko, te ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàgg loolu te wér, te ñaan lépp rek yàlla na ci dëppoo ngërëmul sëriñ bi ak tawféexam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay ca murit, Touba ca Kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.